ربي أحمد على محمد
عليه خير الصلوات سمدي.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi fii ci résidence bu Daaru Manaan, résidence Xaadim Rasul, ci studio Wilaya TV, ngir amal fi waxtaan woo xam ne ci waajtaayu congrès gi ñu jëm, mu war a doon le 6 ak le 7 janvier bii ñu jëm, incha allahu rabbi. Tey nag ñu fas yéene dalal rek Serigne Bassirou Niane, waaye li ñu bëgg a waxtaanee rek mooy lu jëm ci wàllu culture bi. Balaa ñuy sori nag dañuy njëkkante ak waxtu wi, jox Serigne Bassirou Niane mu nuyoo. Serigne Bassirou, bismillah.
Aouzu billahi samiil alim min iblis shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri qadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp ak fu ñu mën a nekk di nu teewlu, di am mbégte ci jataay bi nga xam ne dañ koy amal ngir leeral rek lenn ci taxawaay wala doxalin yi nga xam ne Fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba, muy Ittihadu Atbaa'il Xadim li taawuni wa tamassuk bi diinal xawim, te wilaay yi nekk ci biir ci congrès bi nga xam ne mi ngi koy waajal le 6 ak le 7, ngir bëgg anday leeral lu jëm ci wàllu njàng mi ak wàllu yar bi ak wàllu caada ji. Bu ko defee ñu maase déglu rek suñ kemtalaayal kàttan, lu firut rek ci ay laaj ñu tontu ci suñ kemtalaay. Kon sëñ Mor, bismillah.
Jërëjëf Serigne Bassirou ci ubbi bu am solo boobu. Xam naa kon dañuy ñëw rek ci li nga xam ne moo di laaj yi. Laaj bu njëkk bi mooy taxawaayu Serigne Cheikh ci wàllum njàng, ndax wuute na ak li mu fi fekkoon wala dafa wéyal loolu?
Jërëjëf sëñ Mor. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, ni nga ko laajee muy laaj bu am solo, ndax ni mu taxawoon ci wàllu jàng du wuute rek ak ña ko jiitu woon, ndax la dale ci yonent yi ba ci nit ñu baax ñi ko jiitu ñëpp, ku ci ne daa am importance ak solo soo joxoon wàllu xam-xam ak wàllu jàng ak jàngale. Bu ñu ñëwee ci fi nu gën a jege Cheikhuna Ahmadul Xadim, taxawaay yim ci def ak li mu bind te lépp di xam-xam, ak joxoñ gum nu joxoñ xam-xam, xam ni nit ki wërta wane ni nit ki wërta def loo xam ne da koo teg ci xam-xam, rawatina xam-xamu diine. Suñu delloo foofu rek danañu xam ne kon Serigne Cheikh itam bi mu ñëwee maanaam tànk yooyu rek la topp, mooy xam ne képp kilifa gu mu mën a doon li war ci yow mooy nga fexe ba nit ñi dañ ak réer. Loola nag ba mu xàmmee la ko tàmbali woon, ndax bi mu ñëwee dafay fekkoon ay daare alxuraan, fekk fii ay daara yoo xam ne majaalis la ñuy jàngale. Mu gisit ne yooyu ay outil la ngir njàng mi tasaaroo, ndax liggéey nañ liggéey bu rëy muy ñaar yooyu ci tasaare njàngum alxuraan ak njàngum diine ci Sénégal. Mu gisit ne kon ngir loolu sax faaw ñu conserver ko, mu ñu conserver daara yooyu, conserver jàngukaayu majaalis yooyu. Waaye it mu gisaat ne am na beneen méthode bu bees bu gën a gaaw ngir xamal nit, loolu it faaw ñu intégré ko. Ci loolu la gisee ne kon njàngale mii ñuy jàngale ci majaalis yi, muy njàngaleem Mi ñu xam mu gis ne kon war nañ koo soppi, def ko maanaam jàngale ko ci école yi, di bind ci ay tableau ak i craie, di toog ci ay banc. Te loolu day tax maanaam ki jàngale mën a jàngal lu mat 100 xele wala 80 xele wala lu ko jege, ñu bokkandoo dalandoo, maanaam noppendoo. Te loolu day jafe bu fekkee ne ci meneen jàngale mi la. Mu gisit ne njàng du xam-xam yépp am njariñ, xam-xam yépp am njariñ. Mu gisit ne mbir mi wërta yam rek ci jàng alxuraan ak jàng arab, waaye bépp xam-xam boo xam ne nit war na ko mën a jariñoo ci bépp làng bu mu mën a doon, war naa fexe ba nit ñi xereñ ci, ndax ku dégg làkku nit rek mën nañ ne mucc nga ci aw ayam. Loolu moo tax lu demee ne njàngum nasaraan tam moom moo ko njëkk a dugal ci yoon wi, maanaam ni mu siiwee, rawatina fii ci Touba. Donte ca jamonoy sëriñ bi amoon na école yu nekkoon Njaareem yoo xam ne amoon na ay doomi taalibe yoo xam ne duggoon nañ ca. Ku demee ne sëriñ Balla Coro mi nga xam ne mooy rekki sëriñ bi, dafa déggoon tubaab, moo doxoon diggante sëriñ bi ak tubaab yi. Ba li nga xam ne moom la tubaab yi wax, donte sëriñ bi dégg na lépp, moo ko koy nettali, moom it mu wax sëriñ bi wax, mu tekki leen ko. Kon loolu amoon na fi, waaye nag teewut sëñ Cheikh bi mu ñëwee daf ko formaliser, indi ci biir Touba école boo xam ne français lay jàngale. Loolu nag yemu ca rek, maanaam ci taxawal ay école rek, waaye bi mu ko taxawalee ba noppi dafa am lu ca war a topp. Mooy bi muy taxawal école yi arabe yi, booba njàngum arabe fii ci Sénégal maanaam am na ci barab yoo xam ne mënuñoo àgg ba brevet wala ba baccalauréat amagut fi woon. Waaye dafa fexe woon ba ñiy jàng ci école yi, ku ci am certificat wala nga am brevet ci jamono yooyu, mu lijjantil la bourse ngir nga dem bitim réew jàngi. Waaye teewutoon nag amoon na projet maanaam fexe ba nit ñëpp bëggoon, nit ñëpp di yam ci réew mi, maanaam muy tabax ay école primaire, ay yu moyen, yu secondaire. Waaye itam amoon na projet université. Maanaam li doon bëgg-bëggam mooy ku dugg ci école yi di jàng, booy génn maanaam génnaale lijaas yëpp, nga xam ne doo dem di jàng feneen. Ndax li ko ñoroon dëgg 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 mooy maanaam ndaw ñi bañ a soppiku. Sëñ Maodo Touré mas na nettali, moom sëñ Adi Touré mas na nettali Tiwaawoon, dañ ko faa seeti woon, mu wax ne 1971 sëñ Cheikh fekk na ko Irak di ko laaj réewi golf yi ma yan réew ñoo ci yoo xam ne ku fa yóbbu ay étudiants duñ soppi sa ngëm, sa pas-pas. Kon pas-pas bi xale yi am bi amoon, moo xam ñu di ay murit, moo xam ñu di ay tijaan, moo xam lu ñu mën a doon, dafa bëggoon te xeroon ci lool, maanaam jàng moo xam ne buñ ko jàngee itam du soppi seen pas-pas boobu. Kon Serigne Cheikh jàngale moom lu mu teel a bëgg la, lu mu teel a xam la, waaye lu mu teel a nos la, waaye ku daan dimbale it ñuy jàngale la. Mas nañoo laaj ku ñuy wax Mohamed Ali Kane, rakki Abdoulaye Elimane Kane mii doon ambassadeur ci, mi doon ministre ci PS, ma Abdoulaye Elimane Kane moom, maanaam Ahmed Ali Kane moomu rakkama, ku jege woon Serigne Cheikh la. Laaj nañ ko, mas nañ koo laaj ndax Serigne Cheikh am na complexe su kenn nit, ngir niñ ko gisee woon rek, maanaam muy nit koo xam ne fu mu dem day mel na fa la bokk. Ñu ne ko ndax am na complexe nit, mu ne su fekkoon ne am na complexe su kenn da ñaar ñii lay doon, mooy kiy jàng ak kiy jàngale. Kiy jàng kiy jàngale moom fu ñu ko fekk ak luñ ko fekk lu ne mën nañ ko def loo ngir seenum njàng wéy. Kon Serigne Cheikh ku fonkoon jàngale la, ku fonkoon xam-xam la, ko daan teral way xam way jàng yi la. Fu nit masaan jóge itam boo ñëwee ci moom du seet ab taalibeem nga, du seet doomam nga, du seet doomi rakkam nga, du seet ab murit nga, du seet ab tijaan nga, du seet ab layen nga, waaye boo nee damaa bëgg a jàng rek mu dimbali. Loolu dégg nañ ko ci kilifa yu bari ci réew mi yoo xam ne nii fi ne ñu ngi ak ay ndombay tànk yu bari yoo xam ne nii la tax seenum njàng wey Serigne Cheikh moo leen ci jàppale. Kon daal njàng moom fi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon xam-xam, Serigne Touba teg ko fa, nit ñu baax ñëpp teg ko fa rek, foofu rek la tegoon, foofu la tegoon xam-xam. Ndax bi muy woo Serigne Saliou ambassadeur ne ko rakkam ne ko man ak ñu demee ne yow, muy képp kilifa diina gum mën a doon, li ko war mooy jàng ak jàngale. Sëñ Touba bañ na ko ba bu masaan génn di waxtaan, ñu ne sëñ bi di waxtaan, danaan wax ne waxtaanu ma damay jàngale. Kon jàngale moom sëriñ bi mësu koo bàyyi. Lam wax la Serigne Cheikh wax sëñ Saliou ambassadeur nag mooy man ak ñu demee ne mooy kilifa diine yëpp dañoo war di jàng ak jàngale. Ku dem ba mënatoo ko tamit war ngaa wut ñu la koy defal. Kon jàngale ak jàngale moom foofu la ko Serigne Cheikh tegoon. Sonn na ci lool nag, def na ci itam effort yu baree bari.
Ay résultats yu bari itam am na ko ci.
Jërëjëf Serigne Bass ci tontu bu am solo boobu. Mu mel ne leeral nga ñu bu baax Serigne Cheikh fi mu fekkoon njàng mi ak fi mu ko yóbbu. Kon foofu dañ ciy jàngatee ne rek Serigne Cheikh moom li ko ñoroon rek mooy xam-xam, te dañuy wax ne xam-xam xawma bokku ci. Leeral nga ñu bu baax ne xàmmee wutoon murit bi wala tijaan bi wala koo xam ne sax ci njabootu boppam la bokk, ndax ab taxawaayam rek moo nekkoon fexe ba jullit ñi xam, waaye fexe ba leen xamoon wala leen doon dund avant bañ leen a réer. Moo tax ñi nga xam ne daan na leen fayal ñuy dem bitim réew, da daan fexe ba seenum njàng ñoñ ba, waaye nag seen jikko kenn du ko soppi. Kon mu mel ne loolu taxawaay bu am solo la. Ndax Serigne Cheikh mën nañoo jëm sax ci biir fédération bi nga xam ne bi muy taxawal fédération bi fii ci Touba, ndax dafa lëkkaloo woon ak école yi wala dafa taxawaloon école bi lu jiitu fédération bi? Mën nañoo danañ soxla it ci biir laaj boobu lan moo liyee boole li nga xam ne moo di fédération bi ak école yi.
Maanaam Serigne Cheikh ci wàllu jàngale, maanaam sóobu na ci njàngale lu jiitu fédération bi di taxaw, sóobu na ci njàngale lu jiitu fédération bi di taxaw. Waaye loolu lépp nag maanaam am waajtaay la woon. Waaye bi nga xamee ne sos na fédération bi nag ba 1974 la wax ne daayira bu mën a ubbi école na ko ubbi, te booba daayira yi daj nañ réew mi. Mu ne daayira yëpp ak gox bu ñu mën a ne nañ ubbi ay école yu ñuy jànge njàngum arab. Ci loolu te fekk na boobu mu taxawal fédération bi ba wut secrétaire bu yore wàllu éducation culture, mu dénk ko waa kër sëñ Mat Dem, sëñ Abdourahim, sëñ Moustapha ak ñoom, ñu mu dénk leen njàngale mi nga xam ne li jëm ci wàllu njàngale mi sëñ Abdourahim moo koy saytu. Moo yónnee inspecteur ci dëkk yi, ñuy wër école yi di xool njàngale mi fu mu toll ak lu ca manqué ak luñ ca war a jubbanti. Examen yi itam ñoo koy coordonné di yónnee questionnaire yi ci école yi nga xam ne dañoo war a def ay examen. Bu questionnaire yi ñëwee ñu corriger ko, ña ca war a jàll ñu jàllale leen, ña ca war a desit ñu dese leen. Kon njàng mi sos na ko lu jiitu fédération bi, waaye bi fédération bi ñëwee nag la ko wisaare ci réew mi ba fu nekk ay écoles yi arabe nekk fa yoo xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moo ko fa taxawaloon. Ndax bi muy taxawal école arabe yi am na ci dëkk yoo xam ne bu fa leetaru arabe masaan ñëw, leetaru wolof rek, waxuma arabe sax yu arabe yi nu mu tëddi, waaye leetaru wolof bu masaan ñëw dañuy takku fas dem beneen dëkk ngir jàngulu ji ko. Waaye bi Serigne Cheikh taxawalee école yi mujj na dëkk yooyu loola amoon, loolu amatu fa, ndax seeni doom jàng nañ ba lépp loo xam ne bëgg nañ koo xam, waxuma la ci jàngub leetar waaye ci wàllu diine wala leneen, ndaw ya dañ leen ko mën a xamal waaw.
Jërëjëf sëñ Bass, tontu bi leer na. Kon mën na noo jàpp ne doxalinu fédération bi ci wàllu éducation et culture dafay feeñ ci école yi.
Waaw, ci école yi, xam nga loolu lu sëñ Cheikh rëdd la, bind ab statut réglementaire wax ne secrétaire bi yore wàllu éducation culture lii la war a def, lii la war a saytu. Maanaam bi ñu ci yoon woowu rek lañ jaar, yoon wi nga xam ne moom la sëñ Cheikh tracé woon, bëgg ñu jaar ca ngir école yi mën a yaatu, nit ñi mën a jàng, mën a am xam-xam. Ci yoon woowu rek la fédération bi jaar, jaarul weneen yoon.
Waaw, mu mel ne sëñ Bass tontu bi leer na. Waaye ci wàllu caada wala kon dañuy wax ne li nga xam ne yoon wi aado woon na ko ci xeeti mbooloo yi nga xam ne ñooy sos ay daayira yoo xam ne sëriñ bi lañ koy sosal, dañuy gis ne ci ñoom la ci ëpp doxalin wi wàllu kuréel la ciy bokk. Ndax fédération préparé na loolu wala am na ay kuréel yoo xam ne ñoo ngi dox ci biir fédération bi?
Waaw, ci wàllu caada ji, xam ngeen ne caada dafa yaatu ba tax na bu ñu demee ci texte yi nga xam ne moom la fédération bi di doxee, dañuy gis ne maanaam li jëm ci wàllu li taxoon ñu sos fédération bi dara di cee génnut éducation, culture ak social ak développement. Ba tax na loolu dañ ko jox yitte ju mag, ndax lépp loo xam ne moo jëm ci, ndax culture mooy meññetum xam-xam, waaw, bu war a génn ñu jariñoo ko. Loola nag bu ñu ñëwee ci fi nga xam ne fi la Serigne Cheikh bokk te sosoo fi, muy ci ëttub Cheikhuna Ahmadul Khadim, dafa am culture bu ñu am boo xam ne fédération bi dafa jóg ngir tasaare ko. Loola nag dara jiituwu ci xasiday Serigne Touba yi ak ni nga xam ne noonu la Serigne bi bëggee woon ñu di ko ni siiwale wala ñu di ko ni yëkkatee. Loola fédération bi daf ci taxawaayu am solo, Moo tax mu amoon benn conservatoire boo xam ne maanaam ci wàllu day jëm rek ci wàllu njàng mi, ñu saytu ko, conserver ko ba njàng ma sëñ bi daan déglu am ci yoo xam ne ci moom lañ ko déggee, daaj yoo xam ne ci moom lañ ko déggee mu daan ko yëkkatil boppam. Daaj yooye la ñu jël ngir fexe tasaare ko, maanaam ngir mu bañ a réer. Ndax itam mag ñam ko doon defloo am na ci ñoo xam ne bàyyi woon nañ fa ay kaset yoo xam ne ca yooye la ñuy roote ngir mën a fexe daal ba njàng mi fi sëriñ bi bàyyi woon te daa ko déglu, ndax ku njàng mi ñoroon la, daawut bëgg ñu jàngi ko nut noonu, daawut bëgg ku ci dugal lu nut noona. Loolu moo taxit loolu ñu di ko sàmm, conserver ko ba njàng mi doon loo xam ne bu sëriñ bi ñëwaatoon te ñuy jàng du ñu soppi ni ñuy jànge. Loolu itam am na jéego yu bari yuñ ci def yoo xam ne xëy na lépp àggagut, waaye am na jéego yuñ mën a teg loxo yoo xam ne def nañ ko ci.
Fédération bi mi ngi ci wàllum njàng mi, waaye njàngum kuréel mi de dañuy gis ne fédération bi xëy na gën lañ leen a séentu ci yeneen i wet yoo xam ne fa la leen nit ñi xamee, muy lu demee ne wàllu social ak wàllu organisation. Lan moo waral ñàkk ràññeeku gi ci wàllum njàngum kuréel?
Waaw, mais xam nga li ko waral moo di ràññeeku gi moo di ndax nun suñuy yëngatu la ñu am, maanaam li ñuy def barab yi ñu koy feeñale mooy barab yi ñuy yëngatoo, barab yi ñuy yëngatoo ci lañ koy feeñal, lu demee ne ak màggal wala congrès bi ñu jëm wala yeneen xew-xew yi, waaw, ci lañ koy feeñal. Teewut nag noo ngi def ay enregistrement yoo xam ne ngir di ko tasaare ngir bëgg ñëpp jot ci. Waaw, ndax mbir tamit mu nekk dafa am rek fu muy jaar, fu ko suñu borom di jaarale, mu am ay tànk yu mu war a dox, am fu mu war a àgg. Ñoo ngi ci yoon wi daal. Lii suñu objectif mooy conserver njàng mi nga xam ne moom la fi sëñ bi, moom la sëñ bi daan déglu. Yenn yi mu sosaloon ko boppam, yenn yi mag ñu sos ko mu daan ko déglu, ñu daan ko jàngal. Ñoo ngi ci te wóor nañu ne itam ñoo ngi ciy dox jéego yu mag a mag yoo xam ne fi mu toll nii ci réew mi amul benn kuréel boo xam ne nii am nañu kersak, maanaam wala genn kilifa goo xam ne am nañu kersak ñëw toog fi sa kanam jàng. Bu fekkee ne ko xam njàng mi la, dana xam ne njàng mi nu jàng wuute wut ak njàngum cosaan mu sëñ bi daan déglu. Waaw, wuute wut.
Jërëjëf Sëriñ Bass, mu mel ne leeral nga fi lu baree bari ci wàllum njàng mi ak wàllu éducation culture bi, rawatina njàngum kuréel mi. Sëñ Bass, mel na ne waxtu wi xoñ nañu, lan moo waroon a nekk tey kàddu yi nga xam ne moom ngay soññee?
Mooy ci wàllu njàng mi, ñu xam rek ne nit daanaka li ko wutaleeg bàyyi ma xam-xam la, te suñu borom dafa fonk doomu aadama, te ilmu kulli shay'in afdalu min jahli, xam lum doon moo gën réere ko, ndax al insaanu aduwwu ma jahila, nit ki noonu lépp lum réere la. Te ki boroom xam-xam bi waxoon ne nit ki waxoon ne xam lu ne moo gën réer ko, ilmu kulli shay'in afdalu min jahli yi, li taxoon mu wax ko mooy lii rek la. Moom dafa jàngoon fii jàng dam yi, daa jàng fii jàng dam yi, Yàlla dogal mu dugg ci benn bateau wala gaal, ñu dem ba ci biir géej, gaal gi war a suux ndax lim sëf ci nit dafa bari. Ñu ne kat bàyyi ñëpp faatu, wàññi ñi ci biir, ñenn ñi mucc moo gën. Ñu ne nañ ko tegoy bant ngir wàññi ñi nga xam ne ñoo ci ëpp. Ñu tegoo koy bant, moom bant bi dal ko, ñu war koo sànni. Biñ ko sànni fekk féeyoon na, mu féey di féey di féey di féey ba ci tefes gi. Waaye tefes gi mu teer, buur bee ko moom, moo fay sangu te day ay ko fi sangu. Garde yi daal di koy jàpp, daal ni ko yow lu tax ngay sangu fi buur bi noonu, daal di koy tëgër ba joo ñëw indi ko ci pénc mi, fekk buur bi doon dam ye, waaye dañ ko jekku ci pion, mu tiim leen. Buur bi jekk nañ ko ci pion, mënta dox, ñuy taxaw di xaar ba buur bi noppi ngir wax ci moom. Buur bi geesu ne kii lu mu doon, ñu ne ko ah, fekk laaj ñu wax ko, mu daal ne buur bi day seen num tëdd, maanaam fii nga toll de, boo doxoon lii day da nga gañe. Buur bi dox pion bi gañe. Mu daal ne kon ndeke ilmu kulli shay'in afdalu min jahli, ndax bu jàngutoon feey dee, bu jàngutoon dame it dee. Kon lu nekk rek mën na am njariñ. Kon ñiy wax ne nang jàng nangam ak jàng nangam, dafa am ko wax ne iqra maa yanfa'uka, jàngal lu lay jariñ.
Am ku ne ko loolu dee su ko wax. Intafi bi maa taqara la ñuy wax, jariñoon li ngay jàng. Ndax naka ngay xamee ne nangam dana la jariñ te jàng ko ba noppi. Kon jàng moom la ñuy soññe rek, bëgg ñëpp bàyyi ci xel te dugal ci ndaw ñi ñu doon ay nit yi mag yi ëllëg yoo xam ne yoo am xam-xam la ñuy doon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Bass ci waxtaan wu am solo yi. Ni ma ko waxee woon léegi rek, mel na ne leeral nga ñu lu baree bari ci doxalinu école yi ak ci wàllu éducation culture ak njàngum kuréel mi nga xam ne fédération bi tamit mi ngi ciy yëngu. Kon mbokk yi, ñoo ngi fii ci seen studio Wilaya TV, ni nga ko waxee woon léegi, émission bi di waajtaayu congrès yi nga xam ne moom la ñu jëm di le 6 ak le 7 janvier 2024 bii nga xamante ni ci leen jëm, incha allahu rabbi. Bu ko defee kon xam naa dañuy taxawlu foofu rek ba beneen yoon ak keneen koo xam ne war nañ koo dalal ngir waxtaanee ci waneen wàll woo xam ne soxal na fédération bi. In uridu ila lislah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Rabbi Ahmadu ala Muhammadin.